Asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokki SM Info, ñu ngi leen nuyu bu baax te di leen ziar. Waaw, ñu commencé ko rek lay xew foofu ca Syrie. Démb jàppante yi mu ngi doon continuer am, waaye xëy na fi mu toll nii mën naa am ak dal am ci. Ba tey wóorugut sax, ndax gis ngeen ay yooni yoon gars yi ñu ngi wax naan ma ngay dal, waaye buñ kiyee rek yeneen yëngu amaat. Ki jiite Druze yi nekk foofu ca Liban moom dafa wax ne moom d'accordut ci jàppante yi am foofu ci Suwayda ak dugg gi nga xamante si ni moom la ci Israël dugg ak yooyu, ñoom d'accordut ci. Démb président Poutine ak Recep Tayyip Erdogan tamit wax nañ comme nag léegi li xew ci tiis yi di am foofa ca Syrie ak développement yeeg yooyu yëpp, wax nañ ci naqalu ko comme yooyu rek. Démb dafa am Sky News, gis naa ñu bind ko, ñu wax ne États-Unis ñoom ñoo nga doon teg pression ci waa Israël pour ñu arrêté li ñuy def foofa ca Syrie, dugg googu ñu dugg ca Syrie dafa bombardé, loolu nañu ko arrêté. Loolu Sky News ñoom ñoo ko bindoon démb. Xëy nag mën naa am dëgg la, ndax mel na ne Israël frappam ya foofu diggante démb ak tey xaw naa wàññi ko ci li ma jot a gën a gis. Ba tey démb moom am ndawal Amérique la leen toogal, envoyé spécial bu Amérique ba leen toogal foofu ca Syrie, waxoon na ak déggoo am na pour cessez-le-feu daal di am. Waxoon na diggante Syrie ak waa Israël ñoom am nañu déggoo ba cessez-le-feu am après frappe yooyu nga xamante si ni moom la Israël doon def ci semaine bi, ndax rek jàppante yoo xamante ni force gouvernementale yi ak Druze yeeg yooyu ak Ashair Badawiya yi ñoom ñoo ko doon amal foofu ca Suwayda. Suwayda googu nag, bu ma juumul, dama koy bañ a jaawale, waaye yaakaar naa sax arab yi ñoom nekkuñ fa majorité. Yaakaar naa ay ña fa nekk ay arab, Ashair yooyu ñoom ay kii lañ moom, ay arab lañ moom. Ashair Badawi yooyu ay arab lañ, waaye yaakaar naa ay 10-15% la ñuy tollool ñoom foofu. Lépp nag ci lañ nekk foofu, ca la ñuy def foofu, daanaka ci dañuy nekk ci village yi lu ci bari ca côté yooyu di fa bay ak yooyu nga xamante si ni daal bay moom mooy seen source de revenu bi gën a mag. Ci suba tamit bindoon, waaw, bindoon nañ wax ne nag fi mu toll nii moom mel na ne ak dal am na. Ñu bari nag faatu woon nañ ci ndax violence yooyu doon am foofa ca Suwayda, foofa ca sud Syrie bi. Nee nañu sax ñi kii toppatoo àq ak yelleef doomu aadama yi wax nañ mën na ñi faatu mën na 718 personnes yoo xamante si ni faatu nañ ndax violence yooyu doon am foofu. Ba tey tey ji samedi ji, gouvernement wu présidence bu Syrie bokk ci samedi ji dañoo wax ne am na cessez-le-feu boo xamante ni bu immédiat lay doon, boo xamante ni am na ba nee na force de sécurité ya commencé nañoo dugg foofa ca Suwayda, ba ñoom ña ngay ñaax waa présidence bu Syrie bi, ña ngay ñaax mboolem parti yëpp ñu respecté cessez-le-feu bi, jeexal xeex yi nga xamante ni moom mooy am foofu ci nu mu gën a gaawee. Force de sécurité ñoom commencé nañu dugg foofu, bu ñu sukkandikoo ci porte-parole ministère de l'intérieur bu foofu ca Suwayda. Ministère de l'intérieur Syrie bi moom moo xam ne loolu, wax na seen force de sécurité yi dugg nañ foofu ci Suwayda pour aar civil yi ak fexe dal ba fawda bi nga xamante si ni moom moo am foofu mu arrêté. Ahmad Sarr moom wax ne jàppante yi doon am ak violence yi doon am ci diggante ay groupe foofa, mbir mi nekkoon na loo xamante si ni lu danger danger la nga xamante si ni daanaka demoon na rek tuutee tee rek mu dem ba kenn du ko mën a contrôler bu dul woon ak dugg gi nga xamante si ni nee na état Syrie bi dugg na ko ci yëf yi pour dalal situation. Bu dul woon loolu mën naa dem ba ëppi loxo. Après wax na def na discours ba woote ñu arrêté guerre bi. Après nag Ashair Yooyu nekk foofu ci sud ba. Ñoom nag bi président bi waxee, ñoom wax nañ ne dañuy respecté li président bi wax ak d'accord nañ tamit ci cessez-le-feu bi. Def nañu ko ngir wuyu woote boobu nga xamante ni président bi woote na ko pour ñu arrêté guerre bi wala xeex yi. Ñu jàll ci leneen fële ca Iran, police, chef de police bu Lorestan nekk ci l'ouest Iran bi dafa déclaré dem ci àjjuma ji wax ne jàpp nañ lu mat 87 ñoo xamante si ni dañoo nekkoon foofu ci Lorestan, 87 personnes yoo xam ne dañoo nekkoon foofu ci Lorestan di liggéeyal waa Israël. Nee na jàpp nañ leen ba jébbal leen justice. Xëy na nag mën naa am ci ni mu waxee nii nekkul ne comme dañoo ñëw jàppandoo noonu daal. Nee na ci diggante xeex bi nga xamante si ni daal moo amoon seen diggante ak l'unité waa Israël rek, sioniste yi, nee na ci police boobu foofu jàpp 87 personnes yooyu, boo wax ne niñ def ba jàpp leen rek mooy ci dañoo sukkandikoo ci ay renseignement yoo xamante si ni am nañ ko ak coopération bu rafet boo xamante si ni def nañ ko am def nañ ko ak jàppale gu leen ci population yi jàppale, moo tax ñu dem ba jàpp ñooñu. Ak accusation yi nga xamante si ni moom la ñuy toppee gars yi lu jëm ci nee na confusion de l'opinion publique bi ak lu jëm ci sabotage ak nekk di communiquer ak ay agence de renseignement étranger ak yor mbir yoo xamante si ni day explosé ak yooyu. Def na discours wax ci lu bare bari moom chef de police ba foofa, wax ne gis na ne bi xeex bi amee seen diggante ak Israël, maanaam confiance bi nit ñi nekk foofu biñ am ci ñoom ci police bi dafa gën a yokk, ndax nee na rek ci diiru 15 fan xamal nañ leen lu mat 16 000 cas yoo xamante si ne ay information yoo xamante si ni public yoo xamante si ni dañ ko jox police ba, nga xamante si ni 16 000 cas yoo xamante si ni jox nañ ko police ba, informé nañ ko police ba. Te nee na loolu rek day wane xóot gi nga xamante si ni confiance bi population yi am foofu xóot na ko, maanaam confiance bi ñu am ci police ba day wane population yooyu confiance bi ñu am ci police ba xóot gi mu xóot. Président Trump moom boobaa léegi mu ngi génn di wax diggante démb ak tey ci yeneen dossier, wax na ci Iran, wax ne fexe nañ ba fi mu toll nii maanaam taqale koog nucléaire rek yooyu yëpp. Fi mu toll nii ma ngi koy wax yàq nañ programme nucléaire ba totalement ba doodoo kii nu ma doon wax sax. Waaw, Trump ay mbiram ah poson dem dossier yi ne ma ngi koy wax ci mbiri Iran ak xew foofu ci Syrie, ba wax na ne balaa yàgg dañ am ci gas ma ngay tegale di coow rek, wax naan xëy na 10 otages yoo xamante si dañ leen bàyyi ci fan yi ñu jëm ak yooyu yëpp ma ngi koy wax. Xëy na daa bëgg ñu gaaw fàtte loolu nga xamante si ni moom la Wall Street Journal bindoon benn article ay mbir yoo xamante si benn lettre aussi boo xamante si ni nañ moom moo ko bindoon en 2003 Jeffrey Epstein ci anniversaire am boo xamante si ni benn dessin benn femme boo xamante si ni solul dara nangam nangam ko yooyu. Léegi rek yooyu gars yi dañ ko publier. Léegi nag bi yëf yooyu amee moom Donald Trump dafa déposé benn plainte. Li nee na tax mu déposé plainte bi mooy dañ koo diffamé pour affaire diffamation yooyu, moo tax mu déposé ko ci benn tribunal fédéral bu nekk foofu ca Miami. Léegi nag après nee na jógo diffamé mi ngi leen di laaj kii dommage intérêt, dommage ak dommage et intérêt, mi ngi leen ci réclamer 10 milliards dollars lay ci réclamer, ndax nee na fi mu toll nii loolu da ko def pour mu nekk réponse ci scandale bi nga xamante si ni nee na dañ ko tuumaal te mën naa menacer, mën na koo indil ay Grave dommage politique yoo xamante si ni mbir mi mën na ko indil. Moo tax ñoom ñu déposé seen plainte jëm ci, nee na, publication article boobu nga xamante si ni article de presse boobu, article bu faux la. Wax nañ lu nekk, ñoom wax nañ ko ci loolu déclaré ci plateforme Truth Social am bi démb ci àjjuma ci guddi wala ci ngoon fii sax moom la ko publier foofu.
Moom nag Jeffrey Epstein moomu, juillet 2019 la ñu ko jàppoon, di ko tuumaal ci lu jëm ci wax ne affaire complot ak exploitation sexuelle yoo xamante si ni loolu lañ ko tuumaal, da koy def ci ay xale jigéen yoo xamante si ni ay mineur lañ. Après nag foofu ci prison bi sax fa la faatoo. Léegi nag ba faatoo, coow lu baree bari moom am na ci, ndax ñoom dañoo jàpp, am na ci théorie yoo xamante si ni dañuy wax ne kii dañu koo faat pour rek fexe daal ba information yi nga xamante si ni da koo am ci ay personnalité yu importante, information yi nga xamante si ni da ko ci am, mu bañ koo divulguer, moo tax ñu faat ko. Am na sax ay théorie yi wax yooyu, waaye en tout cas daal moom 2019 lañ ko jàppoon, après mu faatu ci prison ba.
Li xew foofu ci Gaza moom mooy continuer di ñaaw rek. 40 60 palestiniens yoo xamante si ni ñoom faatu nañ, te 35 yooyu faatu ci ñi doon dem fa ñuy séddale ndimbali pour di wut ci aide yeeg yooyu. Am na ci ñu bare bari ñu ci am ay gaañu gaañu, te loolu diggante ci suba ak léegi képp la. Nga xam ne rek loolu day wane yëf yi na mel foofu. Démb waa Axios waa Amérique ñoom bind nañ daal di wax ne waa États-Unis, ñoom waa Israël ña nga waxtaan ak waa États-Unis. Waxtaan boobu li ko waral rek mooy nee na jéem a convaincre ñetti réew pour ñu nangoo recevoir palestiniens yi nekk foofu ca bande de Gaza. Loolu la waa Axios daal di bind, boo wax ne sax ci visite boobu nga xamante si ni waa ji jiite Mossad bu Israël demoon na ko foofu ci Washington ci semaine bi, xamal na Steve Witkoff mi nga xamante si ni moom mooy ndawal di Amérique la foofu ca Moyen-Orient bi. Ci la ko xamale ne ñoom waa Israël ñi ngi amal ay waxtaan ci mbir moomu, ñu ngi ciy wax ak waa Éthiopie ak Indonésie ak Libye. Ñetti réew yooyu lañ ci waxtaanal pour convaincre leen ñu nangoo jël palestiniens yi. Waa Hamas ñoom démb ci àjjuma ji wax nañ ne ñoom bu ñu amul déggoo ci négociation yi ñuy amal nii pour cessez-le-feu mën a am, bu ci accord amut ñoom dootuñ nangu. Nee na dalal Hamas ñoom nee nañ bu accord amut seen diggante fi mu toll nii ba liggéey dootuñ nangoote cessez-le-feu, ndax ñoom Israël moom da leen di fontoo ci gàttal rek.
Ñoo ngi koy tuumaal benn intransigeance boo xamante si ni Israël moom moo ngi koy def ci mbir mi.
Chancelier bu Allemagne moom ma ngay wax naan ña ngay sàkku ci Netanyahu pour mu joxe ay garantie ci ne ndimbal yi dana dugg foofu ci bande de Gaza. Waa Russie ñoom nee nañ pour ñu amuk déggoo ci lu jëm ci crise Ukraine bi, nee loolu munta ne, lu jomb la li fekk Union européenne ñoom nanguwuñ reconnaître ci sabab yi nga xamante si ni moom moo waral xeex bi. Li fekk nanguwuñ loolu, kon pour ñu régler ko du yomb. Mu daal di wax ne Union européenne di seen intérêt mooy ñoom ñu abandonné l'approche conflictuelle bi nga xamante si ni moom lañu adopté depuis bu guerre bi commencé ak léegi. Wax ne Union européenne ñoom dañoo war a reconnaître seeni réalité ak responsabilité yi nga Yi nga xamante responsabilité directe yi nga xamante si ne dañ ko am ci li jëm ci di gën a aggraver crise Ukraine bi. Loolu la ñuy wax. Fan yi passé nag moom seen président bi de Poutine dafa waxoon ne politique occidentale bi nga xamante ne dañ ko def pour contenir ak bu noppi affaiblir waa Russie, nee na stratégie la à long terme boo xamante ni gars yi dañ ko doon def, waaye nee na nekkul loo xamante ni lu efficace la, mbir mi lu inefficace la. Nee na nag sanction occidentale yi nga xamante ni moom lañ teg ci kaw Russie, nee na loolu benn coup bu sévère la boo xamante ni gars yi dañ koo dóor économie mondiale bi, waaye nekkul ne Russie kese lañu ko dóor. Xeex bi nag moom bu dee fële ci Odessa, Russie yi ñoom doon dafa daj attaque bu rëy ci portu Ukraine bi, ba am na sax lu fa doon lakk ak yooyu. Kenn ci autorité Ukraine ya nekk foofa, mu juumul sax maire bi la, moom moo xamle loolu. Odessa moom mi ngi foofu ci côté mer Rouge bi, foofu la nekk. Bi muy wax tamit dafa waxoon ne am na ci bâtiment boo xamante si sax ay nit dañ fa dëkk te ma ngay tàkk, boo xam ne nag am na ci kenn ci ña fa dëkk koo xamante si faatu na ci. Wax na mu waxoon ne ba tey limu ñi nga xamante si ñoom ñu amee ay gaañu gaañu ba léegi ki yëguñ ko, ndax ba fi mu toll nii ñu ngi koy compter, ñu ngi koy compter, nga xam ne ci compter lañ nekkoon jamono yi muy joxe information yi. Daal kon force russe yi ñoom dem ci ajuma ji sax ñoom def nañ ay frappe yu yaatoo yaatoo foofu ca Ukraine. Frappe bi nag dañ koo jaxase, utiliser ay drone ak ay missile balistique, dañ koo jaxase. Autorité Ukraine yi nag wax ne ñoom seen système défense anti-aérienne yi fexe nañ ba intercepté drone yu Russie yu bare bare yoo xamante ni Russie dañ ko lancé woon foofu ci capitale Ukraine di Kiev. Nañ ci yeneen ak yeneen ñoom côté Ukraine bi. Waa M23 yi foofu ca l'est RD Congo bi ak république gouvernement wu République démocratique du Congo bi, ñoom signé nañ benn déclaration de principe boo xamante si ni yañ ci wax yëpp bu ñu ko toppee moom mooy dem ba yóbbu leen cessez-le-feu, ñoom ñu mujj am, moo leen yóbbu ba ñu mujj am cessez-le-feu ci seen diggante ci xeex yooyu nga xamante si ni ñoo ngi koy def. Ndax ci benn document parafé boo xamante si ni publier nañ ko tey ci samedi ji ci teewaayu ministre d'état qatarien bi, ministre d'état aux affaires étrangères, ci da waxee ne ñaari parti yëpp engagé wu nañ wax ne ñoom nangu nañ pour ñoo jéem a rechercher benn solution pacifique boo xamante si ni moom mooy am ci conflit bi, solution pacifique ñu jaaral ko ci côté diplomatie ak ay négociation te si ni day dëppoo constitution wu RD Congo bi ak charte yu Union africaine ba ci Nations Unies ak droit international yeeg yooyu. Ñaari parti yi engagé wu nañ ne danañ coopérer pleinement ak les organisations internationales et régionales, su ko defee ñu daal di respecter ci souveraineté ak intégrité territoriale bu RD Congo. Su ko defee loolu mooy tax ñu mën a protéger population civile yi. Su ko defee ñu daal di mën a mettre en œuvre principe yi nga xamante ni moom lañu les principes énoncés. Yeneen ak yeneen daal. Kon daal ba léegi ji xëy na jàmm mën naa am amagut, waaye xëy na ñu ngi ci yoonu jàmm ginnaaw dem nañ ba d'accord bay signé benn déclaration de principe moom seen diggante. Xëy na loolu tane na, mën naa am bu ñu ko continuer kii bi dana nu tuddati. Gis ngeen jamono yi fan yee passé, Rwanda bi nga xamante si ni moom lañ wax ne moo nekkoon ci ginnaaw RD Congo, kii M23 yi di leen jàppale. Gis ngeen ñoom foofa ci États-Unis ci ña nga fa doon signé Seen diggante ak RD Congo, benn accord de paix boo.